Ndeysaan gars yi, ci kàddu président de la République Bassirou Diomaye Faye, déggee naa ci ay kàddu yu ama am solo. Mu ne ñi nga xamante ne ñoo fi jóge tey mënuñoo dem fenn lebi, kon waroon nañoo xam ne li ñuy leb alalu Sénégal la. Dama bëgg ñu àndandoo dem déglu bi ñu ko laajee ci wàllum rapport bi, lan la ci président wax. Let's go gars.
Nag excellence, fii ci réew mi, li ñuy gën a waxtaanee mooy rapport bi nga xam ni Cour des comptes fësal na ko. Ban jàngat nga ci am?
Ñaari jàngat laa ci am. Bi ci njëkk mooy lu tax ñu def ko. Lu tax ñu def ko? Yoon moo ñu sant ñu def ko, puisque dañu yëkkati suñu loxo waat ne dañuy doxal yoon, fexe ba képp ku fi nekk tamit nga respecté yoon. Kon ñun ñoo war a njëkk a joxe exemple bi, ñun ñii nga xamante ne waat nañu ci doon njiitum réew. Gënul sori loolu, xëy na dañ ko tàmmul, waaye jàpp naa ne ku ñëwati sama gannaaw di nga xam ne tant que loi baa ngi fi, di nga war a wane li la Sénégalais yi dénk, fan nga ko jële. Boo demee, kuy ñëw sa gannaaw bu xaymaa, ñu mën a xam lan nga fi def. Li ñu def nii, dañ ko jàppee devoir de responsabilité. Devoir d'abord respecter loi, respecté nañu ko. Responsabilité mooy dem ci ñi nga xamante ne ñoo jël réew teg ko suñu loxo, ñu wax leen réew mi ngeen jël jox teg ko suñu loxo, fii lañ ko jële, nii la mel. Waaye lii amu ci benn mbir moo xamante ne lu extraordinaire la, wala la limite lu war a banal la. Li ci tegu nag mooy bi ñu ko defee ba pare, lan la wone? Lu muy wone mooy naka lañ yore woon réew mi diggante 2019 ba 2024. Wone na ne ki ñi fi nekkoon sàggane woon nañu lool charte yi nga xamante ne moo leen tënk ci yorenu alal réew mi. Wone na tamit am na lu ñu doon nëbb askan wi, loo xamante ne waroon nañ ko wax askan wi, ndax acte luñ ci jël rek, ku mu doon bor bu ñu def leb wala alal goo xamante ne jëlee nañ ko feneen, defuñu ko ci seen coobara bopp, dañu leen joxoon sañ-sañ ñu def ko, maanaam dañu leen faloon. La preuve, bi ñu leen follee, mënatuñoo dem lebi fenn, mënatuñoo def dara. Kon ku fi nekk na nga xam ne li ngay doxal du ci yow la, waaye li ñu la dénk la. Li ñu la dénk nag dafa am charte yu la ci tënk, charte yooyu dañ ko war a respecté. Kon ñun ci loolu lañ tegu, parce que jub ak jubal ak jubanti foofu lay doore. Wane na tamit li Sénégal am ci bor diis na, te ñun ci suñu bopp en tant que gouvernement bu bees, lu ñu mébét ci yéene ci askan wi rëy na. Kon koom gi nga xamante ne moom la ñu amoon yaakaar fekk ak li nga xamante ne noonu la ñu bëggoon doxalee ci woon Sénégalais ci lu mu gën a gaaw ko réew maa ngi tegu ci yoon. Daanaka buñ ko xayma, am na jafe-jafe yi nekk ci diggante bi, ndax koom bor bi bëri na, koom gi néew na, te yéene yi ak ambition yi rëy na. Diggante boobu nag, suñu xarañteef kese moo fa mën a feeñ. Waaye li ma bëgg wax Sénégalais yi mooy bu ñu xëyee ak bu ñu gontoo, ci guddee ak bëccëg, ñu ngi taxaw ci tànk fexe ba situation bi delluwaat à la normale, que Sénégalais yi jafe-jafe yu ñu nekk di dund, ñu ngi ciy taxaw bés bu ne di doxal, def ay jéego yu rëy rëy. Responsabilité wu njiitum réew, boo yëkkatee loxo ne jafe-jafe am na, ñu ne la saafaral jafe-jafe yi, donte boo ñëwee jafe-jafe yi nga doon wone nga fekk yu ko gën a rëy, sa responsabilité andi saafara ci jafe-jafe yooyu du changer. Kon sous ce rapport, na Sénégalais yi xam ne gouvernement bi engagement bi bu nekkoon benn tey egg na 1000 ci taxaw ci seen jafe-jafe pour andi ci saafara ci nu mu gën a gaawee. Te loolu mooy tànk yi nga xamante ne ñu ngi ci, te dinañ ko gën a baral bu baax a baax ci fan yi, ci weer yi ak ci at yi di ñëw.
Wallaay, Sénégalais yi gëm nañ ko, Sénégalais yi gëm nañ yéene bi, te xam nañ tamit bëgg-bëgg bi mu ngi fi, waaye budget bee fi nekkul. Budget bi nga xamante ne mooy faj jafe-jafe Sénégalais yi ci daar daar moo fi nekkul, ndax lépp nañ loo wala bokk volé nañ loo xamante ne 18 000 milliards. Loolu boo ko doon compter, ñaata la? 18 000 milliards ay nit sàcc ko, te mu wóor na leen ni tey loolu rek mën na régler problème mu Sénégal. Tey 18 000 milliards soo ko xëppoon ci Sénégal, ban secteur mooy am problème tey? Nañu waxante dëgg rek, ban secteur mooy am problème? Ñu ne rapport la yoo xamante ne ay scandale, maanaam xaalis boo xamante ne gis nañ la dañ ko luubal, waaye li ñu gisul moom ñaata la war a toll? Li ñu gisul ñaata la war a toll? Moo tax président de la République ci biir kàddoom yi da ngay xam ne ñoom dañuy, maanaam dañuy wax loo xamante ne lu leen leer la, et que dañuy wax loo xamante ne loolu mooy réalité bi. C'est-à-dire que mooy bëgg nañ régler jafe-jafe Sénégalais yi ci daar daar, waaye mënut a nekk, donte ñu ngi jéem lu nekk, ñu ngi def ay liggéey yu am am solo.
Parce que ñoom, man ni ma jàngee ñoom, ni nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee mooy secteur bu nekk rek dañ fa nekk di liggéey, mais avec liggéey fa seen teeyu bakkan. Te loolu bis bu liggéey paree di ci régime bi ngeen di gis ñu jekk-jekk rek di inauguré, nit ñi naan noo ñii lii kañ lañ ko liggéey, fekk ñoom ñu ngi ko doon liggéey, mais dañ ci doon dem ak seen teeyu bakkan. Mais man lu may wax rek mooy képp koo xamante ne dërëmu Sénégal bii taqee nga ci ak foo mën a nekk rek, nañ la teg loxo. Lii moo tax Donald Trump bëgg a dagg xaalis bi nga xamante ne mu ngi koy ji jëbal africain yi, ndax moom nee na moom lu mu mënta comprendre moom mooy naka la ñuy waxee Afrique dafa pauvre, ñu leen di dimbali ba pare seeni dirigeants yi di denc ay milliards ñoom ci seeni banque, seeni dirigeants yi di voler ay milliards ba pare ñoom européens yi ñu continuer di may Afrique ay milliards. Donc yenn yi doo ko sax comprendre. Dirigeant Afrique yi, kuñ ci fal, du Sénégal kase, kuñ ci fal nga mel ni yow yàlla nga, dootoo laal suuf, arrogance, voler xaalis bi, sa njaboot di def lu leen neex, di rey, di tëj, mel na yow ñi la fal ay mbaam lañ, mel na yaa leen gën. Te barki dem moo njaay yaa doon topp seen ginnaaw di weji weji naan fal leen ma, defal leen ma lii, nangam sangam, ñu fal la rek nga bew, dootoo laal suuf, fu mel na yow yàlla nga. Bu ñooñu taxawee ne gis ñu seen bopp dañ la fi jëlee, nga ne non, loolu mënta nekk, rey, tëj, coup d'état. Donc Afrique mooy continent boo xamante ne continent nattu dëgg-dëgg la. Donc Ousmane Sonko nag sonné na révolution bi. Bépp njiitu, bépp jeunesse africain bu fippuwul dàq ñi nga xamante ne mooy genre Macky Sall yi ci sa réew, 45 ans boo leen fa faloon, benn bis lañ fi immigré ak benn train buy daw. Loolu nga xamante ne maanaam du projet, nekkul projet bu extraordinaire. Le fait que am nga xaalis bi rek, loolu existé na. Le fait que xaalis baa ngi fi rek, loolu maanaam existé na. Donc wax dëgg yàlla, man damay am déception sax ci suñu njiitu réew africain. Mais nag Sénégal moom, ñun ñi xeexoon ba ñi accéder au pouvoir, incha Allahu rabbi dinañ ko sàmm ba réussir am, ndax réussiru Sénégal mooy réussiru bépp africain. Kon gars yi, woy leen di abonné, woy di like beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.